Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ànd ak teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su ne rek, tey ñu dikk ak yéen ci lu gën a fës ci wàllu actualité people. Fa ñu koy doore rek moo di Balla Gaye 2, Lion de Guédiawaye, moom ma nga xamante ne rek ni ki démb la amoon ab gan gu bees tout tànk boo xamante ne rek jox na ko tur, tuddee ko agent wam bi di Abdoul Aziz Ale Ndiaye. Moom Abdoul Aziz Ale Ndiaye nag moom la Balla Gaye 2 daal di jël gan nga xamante ne rek muy ab doom ju yees boo xam moom am na ko rek, daal di ko koy tuddee moom Balla Gaye 2. Ca ngénte loolu nag, coow la nga xamante ne rek doxoon na ci diggam ak rakam bi la di Salif Sakho, ñu gën koo xam ci Sa Thiès. Moom Sa Thiès nag démb gis nañu ko rek ca kër Balla Gaye foofee ca Maris rek, fa nga xamante ni foofee la Balla Gaye doon amee tudd boobu. Moom Salif nag ñëw na fa, moom Sa Thiès nag daal di nuyonte ak ki nga xamante ne rek moom moo di Balla Gaye 2. Waaye la ca gën a yéeme, gën cee doy waar, gën a jaaxal ñenn ci sénégalais yi rek moo di kii di Sa Thiès nanguwul benn yoon toog ca boobu la xew xaar ba mbir yi yéex. Naka la ñu tuddee rek la daal di ne ñokket moom Salif Sakho. Sa Thiès daal di delluwaat fa mu nekkoon, jóge foofu yépp dem. La ca gën a fës leneen rek, gis nañu Aziz Ndiaye ak ñaareelam bii di Aïssa Rasoul ñing, moom itamit teranga ya nga xamante ni andil na ko soxna ak Balla Gaye 2 di Buri Bàccili. Moom Aïssa Rasoul ñing nag muy ay teranga yu am solo yoo xamante ne rek andi na ko ba ñu demee ba ca diggu ngoon ga. Moom Aïssa Rasoul mu ànd ak ña ko gën a jege, ay mbokki boppam ak ay xaritam ak am di jàmmam. Ka ca gën a fës rek moo di géwal boobu di Njole Taal, moo ko gunge si woon ca boobee xew, mu daal di andi ay teraangaam. Moom Aïssa Rasoul di ñaareel ci Abdoul Aziz Ale Ndiaye. Leneen loo xamante ne rek nemmeeku waat nañu ko ci boobule xew moo di jokkalante ba nga xamante ne rek amoon na ci diggante kii di Aïssa Rasoul ak Buri Bàccili di soxna ak Balla Gaye 2, ñaari géwal yi nga xamante ne nag ñoom ñoo féete woon ca ñaari camp yi, muy Njole Taal ma àndoon ak Aïssa Rasoul ak Badiane Mbossé ma nga xamante ni moom moo doon nangul kii di Buri Bàccili. Gis nañu ci image nag ay xëccoo wala ay giitangaas yoo xamante ne rek doxoon na ci seen diggante moom Badiane Mbossé moom ak kii di Njole Taal. Ay ca yooyu teraanga ya Aïssa Rasoul andi rek muy ay bagage yu am solo, waaye koppar yi rek ci xayma rek ci li ñu ko jot a dégg rek moo di koppar yi toll na ci 5 million yoo xamante ne moom ñaareelu ko Abdoul Aziz Ale Ndiaye bi daal dina koy andi jox ko ka nga xamante ne moom moo di awak Balla Gaye 2 di Buri Bàccili. Wax ci audio fuité yu artiste bi di Adiouza nga xamee ni jamono ji ni rek lëmbe na réseaux sociaux bi, ci nekk nga ci yéy di yàbbi, muy ay audio yoo xamante ne rek ña nga koy dégg. Moom xale bi di doomi Père Ouza, ñu naan ko Adiouza rek, moom ma nga xamante ni mi ngi ci nettali ab trahison boo xamante ni dund na ko ak ka nga xamante ni rek moom la doon bëgganteel. Te rek ñi nga cay wax ni rek daf ko kooko mu doon bëgganteel, maanaam daf ko digoon ab takku suuf, daal di koy trahir. Kooki nag bi ñu ko waxee rek ca live Kaliphone Sall nag, la nga xamante ne rek moom Kaliphone daal dina koy yëkkati ci mbiru audio fuité yooyu rek pour xamle kan moo trahir xale bi di Adiouza rek. Moom nag kii di Kaliphone Sall ay indice la joxe, wax ni rek ñaar ñi nga xamante ne rek ñi ngi leen di gis ci télé bi te seen kër tur bu lay commencé nag, ñoom ñaar kenn la ci nag. Xel yu bari rek daal di dem ci ki nga xamante ni moom moo di Boubacar Diallo wala ka nga xamante ni rek moom mooy directeur programme bu rajo Télévision Futurs Médias di TFM, moom Bouba Ndour. Xel yu bari it tamit dem na ci moom, ndax moom dañu doon wax ni rek amaana doon na am ak relation boo xamante ne doon na ko dund ak xale boobu ñuy wax rek kii di Adiouza. Tax nag muy ay audio yoo xamante ne rek viral na lool ci réseaux sociaux bi nag, ku ci nekk di yéy di yàbbi nag. Moom Adiouza ci làmmiñu boppam rek moom la ñu dégg ca yooyu le audio yu fuité yoo xamante ne rek jamono ji ku ci nekk jot na ci di moom Adiouza muy dund ab trahison boo xamante ne rek trahir nañ ko dem na sax bay wax ni rek waa jooju dem na ba ànd ak moom ba présenté ko ay parents am, ndax daf ko diggoon ab takk, te takk boobu it tamit ñu ngi ñuy wax rek ni takku suuf la woon. Moom Adiouza nag ci audio yi nag ma ngay naqarlu bu baax a baax trahison boobu nga xamante ne rek dox na ci diggam ak waa jooju ñuy wax bu. Gannaaw coow li doxoon ci seen relation bu yàgg yàgg, kii di Bril ak Dieyna Baldé, ñoom ñaar nag jamono ji rek ñi ngi fësal rek seen datuk mariage muy le 12 octobre bi ñu dëgmal. Ñoom nag ñi ngay annoncé rek di wax ni danañu dagganal seen diggante, ñoom ñaari artistes yi di Bril Five ak ki nga xamante ne rek moo di Dieyla Baldé, gannaaw at yu yàgg yoo xamante ni ñoom ñaar dund nañ ko ak coow la nga xamante ni rek amoon na ci seen digg, ñoom nag ña ngay wëy di bëggante ba léegi nag, tax rek ñu daal di fas yéene officialiser seen diggante, daganal ko ca kanamu imam. Loole nag date bi mi ngi doon le 12 bi ñu dëgmal, Bril Five ak ki nga xamante ne moom moo di Dieyna Baldé. Wax ci international sénégalais bi di Papa Abdou Cissé, di ab défenseur bu nekk ci équipe nationale bu Sénégal. Moom Papa Abdou Cissé nag ak soxnaam si di Marie Louise Diaw. Moom Papa Abdou Cissé nag la ñu gis mu daal di rek yëkkate ay kàddu cant ak ngërëm jëmale ko ci soxnaam soosu di Marie Louise Diaw, di ko sant bu baax a baax te koy gërëm, di koy xamal rek sénégalais yi ni kii di Marie Louise Diaw jigéen ju mat jigéen, tey it soxna su baax la, ku téye tànkam la te it ku ko déggal la. Moom Papa Abdou Cissé mi ngi koy sant te koy gërëm bu baax a baax, di wane rek tey feddale cofeel ba nga xamante ne rek dox na ci digganteem ak soxnaam soosu di Marie Louise Diaw. Moom Papa Abdou Cissé nag, kàddu yooyu nag bari na ci sénégalais yoo xamante ne jamono ji rek ñi ngi koy rafetlu ndax cant ak ngërëm ga nga xamante ne mi ngi koy sant jabaram jooju. Waaye te sénégalais yi tamit da ngay jaajëfal bu baax a baax soxnaam soosu di Marie Louise Diaw, di wane ni rek mi nga fa nga la nga xamante ne rek moom la ñu ko déggaloon di ab sëy. Moom Marie Louise Diaw nag mi ngi koy amal bu baax a baax. Looloo waral nag jëkkëram ji sax dem ba yëkkati ay kàddu ko ngërëm jikko jëmale ci jëmmam. Wax ci Modou Mbaye bu 2STV, Modou Mbaye Bantamba, doom ci El Hadji Bécaye Mbaye. Démb nag la ñu seetaan rek ab vidéo boo xamante ni dañu ko doon prank ci coow la nga xamante ni rek yëkkati woon na ko, di wax ni kii di Modou Xarañ Lo kenn waru koo jox meilleur lutteur. Nag moom ki nga xam moo di Modou Mbaye nag, ca prank bañ ko doon def rek nii dañu daje moo ak moom di ko wax ni waru woon yëkkati ay kàddu di wax ni Modou Lo waruñu ko def meilleur lutteur. Moom nag kii di doomu El Hadji Bécaye Mbaye bi ca la doon jàppante ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko doon prank, yëkkati xeer ba dem sax di ci dagg ay saaga nday. Moom Modou Mbaye nag gis nañu ko rek ci prank ba mu noppee wala bañ ko xamalee ni rek dañu la doon prank sax, moom Modou Mbaye mënees nañ ñi jëlee na ci ab gaañu gaañu ci baaraam ba nga xamante ni moom la yëkkatee woon xeer ba rek doon ko bëgg a sànni waa ji. Moom Modou Mbaye nag après ma ngay wax rek ña nga xamante ni ñoom ñoo ko doon prank, di leen wax ni dañoo fort trop te it dañoo mën li ñu def, ndax ci li nga xamante ne rek mooy coow li am. Moom Modou Mbaye nag fa ñu ko doon xaare rek daal dinañ ko fay jàppee. Mu nekk ab vidéo boo xamante ni tamit gis nañu ko mu viral lool ci réseaux sociaux. Kawteef di ab drame bu am foofe ca Gueule Tapée ji, ñaari xale yi nga xamante ni doon nañu fa jàppante rek ba kenn ki daal di faat moroomam. Kañu faat nag mu ngi woo ci turu Moussa Diop, di ab mool boo xamante ni dafay dem di nappi. Ay atam toll ci 22 at. Ko faat nag tamit ay atam mi ngi toll ci 16 at. Ñoom ñaar lañu jàppante rek mu daal di jël ay paaka daal di ko koy bojji. Moom Moussa nag ba ñu dawee rek di ko rawale ca l'hôpital ko docteur, fa la jaare ñàkk ba kenam. Muy ab tiis boo xamante ne rek tey ji xëyee nañ ko foofee nga xam moo di ca diwaanu Gueule Tapée. Moom Moussa moomu nag ñi di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko te jéggal ko te xare ko àjjana firdawsi. Mbokk yi, jaajëfal leen, kontaane leen bu baax a baax, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.